Dañ ko war a réformer ak responsabilité. Réew ku ko bëgg a tabax da ngay am fit. Ku amul fit mënoo tabax réew. Yii ñuy wax yëpp ay tappale la. Réew mi lu ne dégg nañ ko fi. Yaa ngi dégg Sonko mii, lu dul Sonko biir na rek la déggul, te tey mu ngi jël nekk premier ministre. Yaa ngi dégg, nit da ngay am fit. Gis nga réew mi, barke Cheikhou Tidiane laa lay waatal, billahi lazi laa ilaaha illa, ku amul fit mënoo ko tabax, parce que daf fi bari ay bandi yu mag yoo xam ne bëgguñu Sénégal. Man maa la ko wax. Seen bopp lañ bëgg. Yaa ngi dégg, ñun nag man kenn mënu maa tere wax sama xalaat. Waaw, nañ tëj débat boobu. Li ma ci wax, wax naa ko. Penc nañ ko bàyyeek askan wi ñu xalaat ci.
Ñu xalaat.
Waaw.
Te li ngay invité nguur gi mooy nañ ko yër. Sans Assainir ngay wax.
Yër buñ ko yërul duñ gouverner de. Buñ ko yërul duñ gouverner, maa la ko wax. Nañ ko assainir, waxuma ñu acharné wu ci kaw kenn. Parce que man gëmuma loolu, mais nañu assainir la presse. Buñ ko deful, genre Madiambal Diagne gii, lépp loo def ci réew mi dinañ def lobby nekk ci ginnaaw France di liggéeyal France. Yaa ngi dégg, billaahi da ngay jékki-jékki sa 5 ans jeex, doo fi def dara. Loo fi def dinañ fexe ba ñaawal ko, parce que discours Sonko bi wane na ko. Sonko li mu wax, Afrique yëpp kontaan ci, àdduna bi yëpp kontaan ci. Ñu xëy def à la une wane ni lii affaire góor, jël benn baat, baatu góor jigéen di ko ci dugal.
Waaw.
Maa ngi gis ay ñoo xam ni dama leen di xool, may ree, ma ni billaahi ñii xamuñu sax li ñu tax a jóg ñun. Xam nga politicien mën nga leen a chantage, parce que ñu ci bari poste lañ bëgg. Politicien fi ne ni kenn waxatul, ñu ci bari poste leen tere nelaw. Man poste terewuma nelaw. Man poste bi may am, askan wi moom ma koy jox, mooy taxaw ci wetu askan wi.
Ñooy xool coalition Diomaye président ñi ne pat.
Waaw.
Dégguñu leen.
Waaw, ñooñu da nga leen a déggati. Kan nga dégg gis ci plateau yi mu ni day défendre Sonko? Sonko dafa nga ne débat yi bas étage yi, Sonko dina ci wax en tant que premier ministre? Waru ci wax. Waa partem ñoo war a génn wax ci. Nit li la fal.
Tontu ko mel ni Cheikh Tidiane Ndao.
Nit li la fal boo ko fa boo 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 nit li la fal, nit li la fal boo ko bàyyee folli ko. Ñun li ñu faloon mooy occuper média yi. Li ñu faloon mooy fexe ba manipulation bu ko nguur gi yëkkatee ñu jóg effacé ko. Xam nga commencé woon nañu wax góor jigéen, da ngaa déggati. Man bi ma ci waxee, da ngaa déggati ko ci wax. Ma wax ci Cheikh Omar Diagne, wax ci, def ci discours bu cohérent, parce que loolu mooy politique. Politique ku naan la noppil xamul politique. Ñi koy wax ay tappet lañ, musuñoo xeex. Képp ko dégg mu naan diw da ngay jël recul, ragal la. Xeex bu nekkee ci sa deret, boo gisee lu dul dëgg, booy buur di ko wax, sa deret a koy wax. Man bi ma naan ku fi tudd Adji Sarr, tudd Sonko, nañ la caw, boobu sama deret a ko doon wax. Parce que dégg nga wax bi?
Waaye.
Man li may wax nii, ab sëriñ mënu ma ko tere wax, politicien mënu ma ko tere wax. Bis buñ ma tegee nag ci bërëb, ma xam ne bërëb biñ ma teg mënu ma wax, dinaa noppi. Moo tax su ma gisee ay yambar di ma xooqatal, ñun mën nañoo xeex ak Macky Sall ba dàq ko, ay booy yu tekkiwul dara di ñu tiital. Nekk leen nit, génn leen ci la ngeen nekk. Loolu mënul nekk. Yaa ngi dégg seen montage yooyu ngeen def, dem leen ngeen defal ko seen papa te bàyyi ma. Man ay montage terewu ma wax. Nañ avancé.
Nañu avancé. Ginnaaw kàddoom yi ci mbirum góor jigéen yi, coow li bëri na ci ñi dégg li uuteeg moom li mu wax, ne uute dëgg am na ci moom position mi amoon démb bi mu nekk opposant ak bi mu yegsee au pouvoir, di ci rax ay baatu toléré.
Waaw, loolu xam nga discours bi li tax wax ci amatul sens. Dëgg ji ñëpp xam nañ fi mu féete fi mu ne. Li ma ciy rafetlu rek, benn position laa ciy rafetlu te nga xam ni vraiment dama koy rafetlu, mooy position bi ci ànd sàmm jikko yi am. Ànd sàmm jikko yi ñoom ñoo fi porté débat wu góor jigéen. Man mi ma doon membre ci ànd sàmm jikko yi, te ba léegi ni ma waxee membre laa ci, parce que man loolu laa donn, diine laa donn, te politique du tax ma bàyyi ko mukk. Yaa ngi dégg? Ku mel ni Ababacar Mbuub bi nekk bi ci bi jiite woon ànd sàmm jikko yi, maa ngi koy nuyu. Dégg naa mu wax ci discours bu responsable, parce que intellectuel la, xam na ni manipulation ci la politiciens yi nekk. Ku mel ni Adama Mbuub bi nga xam mooy secrétaire général bi, di boroom xam-xam, yàgg di xeex lu bon ci réew mi. Yaa ngi dégg? Ma xam ko bu baax. Ku mel ni kay nu mu tuddati, imaam Ababacar Sylla, di boroom xam-xam bu mag, wax ci ak responsabilité, wane ni waa APR yi ci boppam ñi bañoon a woote lu góor jigéen, ñoom ñoo leen di woo pour ñoom jéem leen a manipuler, dugal leen ci manipulation bi. Mais ànd sàmm jikko yi kenn mënu leen a manipuler, parce que ay boroomi xam-xam a fa ne, ay intellectuel.
Ñoo xam ne ay valeur rek la ñu doon xeex. Yaa ngi dégg? Kon affaire bi manipulation la woon ak complot bu ñu tegoon contre Sonko, mais complot bi toj na. Complot ya Macky Sall doon def, moom la presse bi commencé woon di def. Te barke Cheikhou Tidiane dinañ xeex ak ñoom. Billaahi wallaahi tallaahi, man Imam Dramé dinaa jaamaarloo ak ñoom. Man Sonko yilifu ma de, parce que ay injustice dañ koy xeex ba faatu ñun, parce que liñ bëgg a def ni du jàll. Yaa ngi dégg? Kon damay rafetlu maturité bi ci Ànd Sàmm Jikko Yi wane. Wane ni Non, Mame Matar Gueye moom, man dama am déception totale ci moom, parce que dama ko respecté woon honnêtement.
Mame Matar Gueye nag.
Boo seetloo émission yi ma mujjee def chronique, damaa def benn chronique, man bàyyi leen Mame Matar Gueye mu wax xalaatam, parce que réew soxla nañ fa contre-pouvoir, soxla nañ fa ku ne di wax sa xalaat, parce que loolu mooy démocratie. Yaa ngi dégg? Mais kilifa booy wax da ngay wax ci lu ñor. Yaa ngi dégg? Kilifa boo demee bay wax da ngay wax ci lu ñor. Mame Matar Gueye intellectuel la. Li ñuy xaar ci moom mooy débat d'idées yi nga xam ni ak débat de société, mu bokk ci ñi ko xam dañ ko war a porter, parce que li mu donn il faut mu xam ko. Jamra. Jamra ki ko yoroon nit ñi dañ ko respecté, muy Abdou Latif Gueye, di boroom xam-xam bu mag, xeex ay valeur ba jóge fi. Buñ la dénkee lu toll noonu, da ngay fàtte sa jëmm ji, jiital Jamra. Mais moom dafa mel ni jëmmam ji la jiital ci Jamra. Li muy def nii manipulation la. Te du jàll. Non, manipulation lay def. Këru diine yi muy wax dafay dem, moom daf ñoo gën a dëkk ci këru diine yi. Këru diine yi wax moom gënuñu faa dëkk. Man këru diine boo fi dem, bu may ñëwee dañ may jox sa jàllal ci salle bi lañ may wax. Moom mën naa wax ci, mën naa dem wax dara ci këru diine yi lu ñu mënta dindi. Këru diine yi ñoo ko gën a xam ni ci manipulation la nekk. Man dama am déception totale ci moom. Parce que moom boroom xam-xam la, dañuy xaar ci moom mu indi solution. Jamra gisoo fa benn membre laa la wax. Jamra du Mame Matar Gueye, ñu bari dañoo yaakaar ni Mame Matar Gueye rek la. Am na ay imam intellectuel yu nekk biir Jamra, gisoo leen fa. Ay mécontent la dem dajale, ñëw naan góor jigéen, góor jigéen. Yow góor jigéen ngay wax, ñun ñoo la gën a bañ. Ñun position bi ci suñ parti am, biñ koy am boobu la gënoon a jafe, te tey jii lañ ko gën a am. Yaa ngi dégg? Mais nangu politiciens yi di la manipuler, nga ànd ak nit ñu am ñoo xam ne amuñu benn valeur ci turu Jamra, mooy yaa ngi yàq Jamra. Parce que Jamra ki ko jiite woon di frère am daf ko yoroon ci dignité, doon xeex ay valeur. Man mii dem naa jënd carte membre Jamra, xam nga loolu. Waaw, man lépp lu baax d'accord naa ci. Daje nañ émission, ma ne ko jaay ma carte membre. Xam nga lu ma ci jublu? Pour dooleel ko, wan ni ko man xeexuma Jamra. Jamra dañ ko soxla ci réew mi, waaye ki koy porter tamit il faut mu porter ay débat yu sérieux. Mais doo fekk débat boo xam ne tranché nañ ko bu yàgg, Sonko wax ci lim ci war a wax, Afrique yëpp ànd ci, Europe seen fit yi yëpp di rëf-rëfi, nga ñëw di porter joma débat yoo xam ne amul benn sens, nangu journaliste yi yenn yi di la manipuler. Il faut mu xam li xew, nekk nit dellusiwaat. Ñun mënuñu ñoo xoqatal, ñun duñu ay politiciens. Yaa ngi dégg? Nañ dem xoqatal Macky Sall ak Ablaye Wade. Yaa ngi dégg? Non, Sonko kan moo ko mën a xoqatal? Diine ji muy wax moo, diine ji wax moo leen ko gën a xam fuuf. Sonko moo gën a maîtriser l'islam Mame Matar Gueye. Mame Matar Gueye jàngul l'islam, xam nga loolu. Benn bu taree am mayata ba naasi ma dem nekk taalibeem. Jàngul l'islam, arab xamu ci dara. Kooku nañu respecté quand même. Góor jigéen yi muy wax, ñun ñoo ko gën a bañ. Yaa ngi dégg? Bu diine nag du xel mu rëy, diine du xel mu rëy, looy jàng la. Yaa ngi dégg? Fi mu dafa daanu, débat bi daf cee daanu, waru woon a nangu ñu dugal ko ci manipulation. Bu dee nag politiciens yi ñoo nekk ci ginnaawam, parce que Amadou Ba ñëw na ci réew mi te ay milliards la yor fi ne, mu ngi manipuler Sénégal yépp pour téye leen. Mais loolu ñun bu dee ni ñoo nekk ci ginnaaw, bañ gës ko xam ni moom ñoo nekk ci ginnaaw, dinañ jaamaarloo ak moom comme politique. Yaa ngi dégg? Gis nga yii ñuy wax nii di tiital nit ñi, nañ ko teg fële. Ñun kenn mënuñoo tiital, parce que Macky Sall dafa yor police, yor gendarmerie, ñu jaamaarloo ak moom. Kon du ay lobby yoo xam matuñu 10 nit ñoo ñuy tiital. Yaa ngi dégg?
Léegi lu ci boole Cheikh Tidiane Ndao nag?
Non, Cheikh Tidiane Ndao moom li ma ciy wax sax, du ma wax Cheikh, du ma wax Tidiane, parce que man taalibe Cheikhu Tidiane la, Chérif radiallahu anhu, al qutbil maktum wal barzaqil maktum, Mawlana Abil Abbasi Ahmad ibn Muhammad ibn Salim Tijaani. Man kooku sama xol laa ko def. Waaw, sama maam yëpp nekk ci, ma bokk ko, ñaan Yàlla, Yàlla def ma taalibe. Moo tax boo tuddee Cheikhu Tidiane, sama deret day yëngatu. Nañ teg fële baatu Cheikhu Tidiane. Kooku benn bandi bu mag la, wuyu bu mag boo xam dafa échec. Xam nga nit, kër nitu Yàlla, nit dina fa nekk alkoofa, parce que Tiwaawan dëkku leer la. Seydi Hadji Malick danaan wax ni sama kër santul si, Yàlla la sant.